Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin nabiyina Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokk yi, ci ndimbalal saa borom tabaraka wa taala dellusiwaat nanu sunu tafsir juzu amma yata. Tey mooy sunu jotaayu 24, war a nekk jotaay bu mujj bi, waaye Yàlla mën naa dogal it tey mooy nekk bis bi mujj ci koor gi incha allah, ndax noo ngi ci talaata, te boo wëttandikuut àllarba mën na noo wari incha allahu tabaraka wa taala. Tey noo ngi jël yetti saar yi nga xam ne ñoo mujj, muy ñetti saar yoo xam ne yu yéeme lañu niki alxuraan jëpp rek, muy suratul ixlaas, suratul falaq ak suratul naas, nga xam ne mooy yetti saar yi nga xam ne ñoo tëj kaamil bi, ñoo ci mujj. Muy ñetti saar yoo xam ne nag yonente bi alayhi salaatu wasalaam cim njàngaleem jële nañ ci moom ay ngëneel yoo xam ne mënee su koo lim. Waaw, bokk na ca rek saa yoo jullee ba noppi nga di ko jàng. Waaw, nga di ko jàng, nga di leen jàng bokk. Bokk na ci ay léemaay lañ yoo xam ne wax dëgg Yàlla yow mi nga xam ne dangaa sonn lool ci takk ay téere ak ay ndombaak lu ne nga takk ko, wax dëgg Yàlla boo ko saxoo woon day doo gis mukk lu lay lor incha allah tabaraka wa taala. Dana loo doy sëkk, waaw, te dana la noppal. Waaw, lu mel ne bala ngaa tëdd, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana ko def. Bala ngaa tëdd rek nga tàllal say loxo jàng ko, tifli ko ci loxo yi, tëf tëf tëf, daa di raay sa yaram fu sa loxo mën a jot rek, sa xar kanam, sa bopp, say loxo, say lépp nga raay ko rek incha allahu tabaraka wa taala. Loolu boo koy def doy na sëkk, day doy na sëkk kaaraange. Waaw, moo tax gëm Yàlla manees na ko wax, waaye nag wóolu ga nga fexe ba lépp nga di ci sukkandikoo Yàlla, loolu moo jafe. Ñu bare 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 wax dëgg Yàlla dañuy sonn lool, takka takk lu ne nga dugg ca. Boo waxee ñu ne suñ boroom lislaam maye na ku muslu, waaw, ku wut kaaraange, waaw maye na ko, waaye dafa wax ne nii lañ koy wute ak fii lañ koy wute nag. Kon nag wattandi ko yenn yi day mën naa dem ba oyofal ak ngëm incha allah. Saar bu njëkk bi di suratul ixlaas. Al ixlaas mooy bàkk Yàlla, sellal ko, waaye wéetal ko, wéetal suñ borom tabaaraka ko. Saar wi Yàlla ci boppam rekk lay kennal, di ko wéetal, di ko wéetal. Saar wi am mbubb la moo xam ne Yàlla rek la jot ci waxin, mbubb la moo xam ne koo ko solal ku dul Yàlla mu yëmbax ko. Waaw, koo bëgg a xam ku ñuy jiiñ Yàlla rek jàngal saaru qul huwa allahu ahad, nga xool ba xam ndax li ñuy wax ci saaru yi dëppoo na ak moom. Waaw, da ngay gis ne yëmbax na ko, da ngay gis ne yëmbax na ko. Muy saar wu yéeme, wax na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na mooy ceerub alquran. Maanaam boo jàngee, boo nee bismillahi arrahmani irrahim, qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, loolu boo ko waxee da nga am tuyaabay alquran buñ ko xaajoon ñetti xaaj, nga jàng benn xaaj ba, nga jàngaat ko mu nekk beneen xaaj ba, nga jàngaat ko mu nekk beneen xaaj ba. Kon boo ko jàngee ñetti yoon da nga am tuyaabay ku jàng alxuraan ba mu jeex. Ànd ak loolu nag bu dee njóobee nii moom léeg-léeg rek ñu jox leen ab jukki di leen jàngaloo wala ñu leen jàngaloo kaamil, ñu daal di dóor seen ñetti xul huwallahu ahad. Loolu nag xeetu wor la. Loolu boo noppee naan borom jàngal naa la kaamil, déedéet, da nga ko war a wax, da nga ko war a wax ne ko jàngal naa la ñetti xul huwallahu ahad, ah te yonent bi nee na ci nangam. Bu fekkee loolu la ci jubluwoon kon baax na, waaye nit ki doo ko wor, doo ko wor ci ay wax, loolu ëpp naa def. Saar la bu am solo. Am na benn saxaaba boo xam ne dañoo nekkoon ci ab xare, diirub ñu nekk ci xare bi mooy jiite de, waaye moom qul huwallahu rek lay jàng ginnaaw fatiha. Waaw, gaa yi sax bëggoon nañ mu soppi ko, waaye moom mu lànk. Ba ñëwee wax ko yonent bi alayhi salaatu salaam, mu ne nañ ko laaj ba xam lu mu ci jublu. Mu ne moom daa bëgg saar wi rek. Waaw, moom daal saar wi da ko bëgg. Yonent bi ne kon nag nee leen ko Yàlla bëgg na ko, waaw, Yàlla warlul na ko àjjana. Ndeysaan, ñeenti laaya la waaye rek tabarkàlla, qul huwallahu ahad. Xam naa moo tax mag ñi daan def ko faatu rek ñaan nañ ko jàngal fukki ixlaas ak benn, ngir xëy na jublu na ñetti ixlaas yu nekk rek, bu fekkee day yor darajey kaamil, kon kookee tabarkàlla, waaw tabarkàlla. Bismillahi rahmaani rahim. Nee na qul, waxal yow yonent bi. Waaw, yéefari nee ñu dañoo ñëwoon ci yonent bi ne ko waa ñun am nañ ay 300 yàlla ak nangam, yow nga ne jenn yàlla nga am, yow sa yàlla ji leeral ñu mooy kan, nu mel, sa yàlla ji moom ndax dañ koo liggéey ci wurus wala or. Waaw, mu ne ko xul, tontu leen ne leen huwa moom day allahu ahad. Waaw, Yàlla mi may wax day ahad mooy càppaacoli la, ahad kenn la. Waaw, bokkut ak waaxid de, ndax boo nee waaxid is naan da ci teg, waaw, boo nee benn da nga ne wax na ñaar, waaye kenn jeex na, fa la yem.
Waaw, kenn. Waaw, kenn la. Ahad mi ngi noonu. Allahu ahad. Waaw, dañuy wax ne alxuraan doo ko fi fekkaat foo xam ne dañ naan allahu ahad. Waaw, lu ne mën nga ko faa fekk. Waaw, lu ne mën nga ko faa fekk. Waaye allahu ahad, ahad càppaaculi. Waaw, mi ngi noonu. Loolu kon nee naa mbubb la moo xam ne koo ko sol du ko jot. Fi ne boo weesoo suñ borom mii amul kenn koo mën a wax ne moom kenn la tam dë tam nekk dëgg nag. Waaw, man nga koo jiiñ. Ndax kenn mooy lan? Mooy koo xam ne ci bindam kenn la ca, ay meloom kenn la ca, ay jëfam kenn la ca. Loolu amut ku dul Yàlla, amut. Waaw, yonante yeeg ñëpp a ci yem. Yonante yi ni la bind bi ñu am, man mu xeebu mii bind booba laa am. Ma yor bopp, yor ñaari loxo, yor ndigg, yori tànk, ñoo ko bokkale, ñoo ko yonante yi. Kon yonante yi duñ kenn ci seen bind. Seen jikko yi li muy baax baax, moo nit ñi am nañ jikko yooya. Nga si yonante yi seenu tabe, seenu nàngam, man nañoo raw nit ñi rek, waaye teewut dañu yor ay jikko, nit ñi yor jikko yooya. Ñu yor ay melokaan, nit ñi yor melokaan yooya. Waaw, yor melokaan yooya. Yonante yi di lekk ka naan, nit ñi dañuy lekk ka naan comme ñoom. Waaw, di feebar di faatu, nit ñi di feebar di faatu, kon ñoom ñoo ko bokkale. Waaw, ñoo bokkale ay melo, ñoo bokkale ay jëf. Ñoom nag mën nañ caa gën a kawe. Yàlla rek mooy koo xam ne kenn la ci jëmm, kenn la ci jëf, kenn la ci melo. Waaw, bu ñu nee Yàlla bind asamaan doo indi keneen. Bal bu ñu nee Yàlla bind rek, bu ñu xasee ba ne Yàlla bind, mënoo am kenn ku bind sax. Waaw, kenn ku bind. Waaw, diwe créé nangam, ci lu mu ko créé. Waaw, day dem jël yëfi Yàlla, jël garab, garab Yàllaa ko moom, jël ndox, jël nangam, matière première moom amu ko. Waaw, moom amu ko, Yàlla rek mën a bind, ndeysaan. Kon gis nga mbubb moomu koo ko sol rek, kon koo ne kenn la rek juum nga. Waaw, Yàlla rek mooy kenn. Allahu Yàlla as-samadu mooy kañu jëmale aajo ya, mooy ki nga xam ne ñépp a ko soxla. Waaw, ñépp a ko soxla. Ku dul Yàlla nag nit ñi mën nañ laa bàyyi te du leen wàññi dara nag. Ku dul Yàlla rek. Ah, bal am na nit ñoo xam ne judd nañ ba faatu xamuñu la sax nag. Waaw, xamuñu la ak koo mën a doon. Waaw, dund nañ ba faatu di am seen wërsëg, di lekk ak naan, manqué luñ dara. Waaye Yàlla moom ñépp a ko soxla, mooy as-samadu. Yàlla ñépp a ko soxla, moom te moom soxlawul jëm ci kenn, mooy as-samadu. Nit ku baax koo mën a jël, yonant boo mën a jël, day soxla woo ñaari waajur ngir judd. Ñaari waajur yi am na jamono yoo xam ne moom yonant bi wala moom nit ku baax kookee am na jamono yoo xam ne xale lay doon, nekk tuut tànk, ñu di ko jubbanti, di ko toppatoo, di ko defal nangam ba mu xëy màgg. Kon soxla na ku ko taxawu foofa. Bu génnee àdduna soxla na ñu jël ko suturaal ko, def nangam nangam, bal day soxla sax ñaan. Kon allahu samad ba tey, kon mbub moomu koo ko solal mu ëpp. Lam yalid walam yulad, Yàlla bàyyikoowul ci dara, te it dara bàyyikoowul ci Yàlla. Waaw, ñu koy firee jurut te kenn juru ko. Loolu ba tey koo ko solal mu ëpp. Waaw, koo ko solal rek mu ëpp. Ka nga gën a fonk ci jaamu Yàlla yi, nit ñi ña gën a baax, ña gën a tedd, waaw, dañoo jaar ci ay waajur. Ba ci Isa sax mi nga xam ne amul baay, waaye jaar na ci waajur bu jigéen. Ba ci Aadama mi nga xam ne Yàllaa ko sàkk noonu, nga xam ne moom, waaye nag jóge na ci ban. Nga suñ borom mi ngi ko bind ci ban, te moom am na ku jóge ci moom, moom Xawaa jóge na ci moom, waaye jóge na ci moom. Waaye koo xam ne jógewul ci lenn, mënuñu wax ne fii la bàyyi koo, wala ñu ne lii moom ci moom la bàyyi koo, déedéet. Lam yalid, nga ne amul asl, amul faraa. Waaw, amul kenn ku ko jur, walam yuulat, te jureesu ko. Waaw, loolu moom ba tey koo ko solal rek mu ëpp. Koo mën a jël muy nit ku baax, muy yonant, muy ñañ gën a fonk, dañ wax ne di way ndeyam, di way baayam, année bii la juddu, année bii la génn àdduna. Waaw, ndeysaan, mi ngi noonu. Waaw, kon nag gis nga saar wi dafa kennal Yàlla saa borom tabaaraka wa taala. Walam yakun, te nekkul la di ko ñeel ku fa an ab nawle ahad kenn. Yàlla amut nawle. Li tax amut nawle nag leer na, ndax mooy ahad te amul kenn koo xam ne mooy ahad, mooy as-samad, kenn fekku ko, mooy lam yalid walam yulad. Ah, kon kay walam yakun lahu kufuwan ahad, kon walam yakun lahu kufuwan daa ñëw di leeral, dafa ñëw di leeral li ci ginnaaw. Waaw, dafa ñëw di leeral li ci ginnaaw. Waaw, ndax am na nawle wala déet, ñu ne nañu xool ba xam am na ahad, am na koo xam ne moom mën naa fekk sa Yàlla ci ahad, ñu ne amut. Ndax am na koo xam ne as-samad la, ñu ne amut. Ndax am na koo xam ne lam yalid walam yulad, ñu ne amut. Ñu ne kooku kay kon amul nawle, kooku kon amul nawle.